Seen i jar samay jarbaat yoo xam ne man yéen rek la laa am, seen ndey rek laa am, seen ndey dem bàyyi ma ak yéen. Kon man dama leen a war a yiir, aar leen. Fu ngeen toll war naa koo xam, lu ngeen di def war naa koo xam.
Ah non, mais dimanche bi ñun dañoo laal blouse tamit, nga duggee ak moom ci waañ bi indaale piqué bi yeeg yooyu noonu, yaa ma gën a xam.
Blouse bi moom ca clinique ba la yem.
Non.
Waaw.
Xam nga góor dafa moomul toog.
Dëgg la.
Moo tax pareen saa yi may nekk ci yenn kurti kurti yi di xool daal affaire yi ba xam nan lay demee. Loolu la rek, mais xam ngeen ne man yéen laa bëgg tey ba suba.
Waaw, Mari moom mi ngi fi.
Mari mu ngi fi.
Man de Mari ba mu ko gëj a gis ak léegi mën na 15 jours.
Mari de moo ngi fi, man mi de wante yow sax de 3 fan a ngi nii gisuma ko. 3 fan ci tey yoo xam ne gisewuñu.
Ah, lu waral loolu?
Nu may def ak liggéey bi, xam nga rek liggéey bee ma tënk moom. Liggéey bi moom ma ci xasee ba ne gis nga ma, maa ngi nii du ma sax am jot. Gis nga boobu tey maa ngi la namm ba bëgg a dee, tey dama ne naa sàcc gaaw ñëw rek, maa ngi nii door a wàcc. Ma ne naa fi jaar.
Loolu moom da ci baax.
Fan yii moom dañoo xaw a bari ay malaat.
Man sax mag laa, mën na maa comprendre. Xale yi moom bu ma gisul ma Mari moom moo gisul mën na maa comprendre, waaye yéen ñaar moom war leen di gëj a gisante. Ndax xam naa sa gëj a gisante ak Mari moom lu may neex lay doon, ndax moom lu baax rek la lay def sant.
Mari de borom baax la yaay. Man mii de lu ne la may digal, lu baax lu ne, lu baax lu mu gis noonu, baax ba bëgg a dee. Xarit bu mel ni moom daal yombul.
Xarit yi dafa jafe sax ci jamono ji ñu toll.
Yombul.
Waa ana Malick? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa de daa baax, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm ba.
Naka liggéey bi?
Liggéey bi dañu ci kawam rek.
Ana Malick?
Malick mi ngi fa, mi ngi si jàmm bu baax a baax.
Mbaa mi ngi ci jàmm? Nam naa la de.
Bilaay maa la raw yaay boy, maa la raw.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu bu baax?
Waa gis nga maa ngi góorgóorlu de.
Góorgóorlu bu baax, góor baax na, jigéen baax.
Dëgg la.
Doom réccu ma lu ma la jure, réccu ma benn yoon lu ma la jure. Sa ñaam doom yu góor ñëw ma leen benn yoon, ndax yaay sama doom, ma am la ngay benn, waaye ñëw ma kenn. Lu war ci man yaa ngi koy def. Xanaa kay di la ñaanal gudd fan ak wér. Sa liggéey bii loo ci mën ren Yàlla nga mën déwén lu ko raw. Fu ma jullee daal yow rek laay ñaanal ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi.
Amiin yaay boy.
Sa digganteeg Malick jëm ci kanam.
Waaw, yokkal ñaani rek.
Yow daal foo toll di wax amin, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow.
Ah, may wax amin moom. Yow daal yokkal ñaani rek, ñun moom ñaani lañ gën a soxla fi mu toll ci yow.
Di leen wax amin rek.
Waaw, am na nag lu ma la indaalee loon.
Cey lu mu indeeti
Ceeb ak diwlin.
mu yéen taka du teggi tànkam benn yoon. Ah yow bi nga ma jënd loon sax ma nga nee jeexul.
Dama ko ñëw. Yaa ko moom yaay boy.
Ah doom ñëw ma sama benn morom, macha allah.
Yaa ko moom, yaa ko moom.
Soo ma xoolee xam ni billaahi ñi nga xamante si ne dañoo yor doom yu góor ñu di leen defal sax ñëwu ma leen, ndax sama doom ji jigéen ji lépp lu ndey di defal, lu doom di defal ndey rek yaa ngi ma koy defal. Namu ma dara, boo ma xoolee xam ne namu ma dara.
Yaa ko moom.
Doom yal na Yàlla yokkal sa liggéey bi mu jëm ca kaw, Yàlla guddal saw fan, bàyyi la ak sa borom kër.
Yaay ju mel ni yow kan moo koy am di xaar ci moom dara?
Ah
Yaay ju baax ba bëgga dee.
bilaay doom dangaa baax rek wuteeg gone tey, ndax nit dana jur doomam ba mu màgg, waaye danga gis doom joo xamante si nii ndeyam dana sonn ci moom lool te du ko sax faale.
Ah, ñun daal dee ma ñaanal rek.
Waaye doom danga maa yëg a yëg a yëg a yëg ba ma xam ko. Man daal duma def daal foo toll daal del wax amin. Fu ma toll rek sama foo toll sama ñaan ci sa kaw.
Naa loolu ñaani moom soxla nañ ko torop. Yow daal deel ñaan rek.
Del wax amin rek, del wax amin rek.
Incha allah. Maa ngi yàq waxtaan bi nag.
Ah bul yàq waxtaan wi nag, damaa wéetoon, gis nga ni ma wéete woon.
Dégg ko waaye bu la fàttate maa ngi ci kër gi di ma xaar te damaa wàcc dong jubal si fii.
Xool ko ni nobaatee nag.
Bàyyi rek ma ñëw toog toog te ñëw nag.
Yaa ngi dem, xaaral ma ñëw gunge la.
Waa.
Jules, tey moom bëgg naa ñu waxtaan waxtaan bu am importance. Dafa am loo xam ci Sénégal rek la am. Maanaam da ngay liggéey ci benn société, ñu jékki-jékki tëj ko te du mujj fenn, ñun ñu toog di seetaan. Gis nga lii dañ koo war a topp ba mu sës. Soit ki jiite entreprise bi mooy toog ba mu neex ko mu daan ne amatuma lu ma leen faye wala sama doole demeetul noonu. Loolu ñun ñoo ko bàyyi mu sedd, waaye dañ koo war di topp ba fu mu yem neex.
Man lenn rek ma ci jaaxal muy li ñu xëy rek xamuñu lan moo tax ñi xëy ni tëj na, waaw entreprise tëj na, libéré nañ leen ñu dem ñu dikk toog. Mais yow pour yow man kan laa jox toor bi? Toor bi ñun la, lépp ñun la, parce que ñun ñooy def. Dañuy xëy rek ñu dégg benn entreprise ibbi na, dafa soxla ay jeunes yoo xam ni voilà yu ñu war a recruter, ñun ñëpp bàbbeeku dem. Buñ demee rek ñu tegal ñu contrat, duñ sax lire contrat bi normal, ñu accepté. Lu leen neex ñu teg ñu heure bu leen neexee tëj, Heure bu leen neexee tijji, heure bu leen neexee dàq nit, heure bu leen neexee yokk, heure bu leen neexee wàññi. Mais ñun la. Mais tey jii ñun bala ñoo dugg ci lenn war nañ ko teg fu leer, ñu signé contrat yoo xam ne ñun tamit li ñu bëgg dañ koy wax, ñu signé ko, nga xam ne après lépp lu ci mënta am buñ taxawee yoon ñun dañuy mën a wax am fu ñu ko teg ci lu leer. Mais tey jii ibbi na, dàq nañ ñu, xaw ma tëj na, ñu dem. Waaw, ba léegi nii amuñu lu ñuy wax, mënuñoo wax fenn, mënuñoo jooyt fenn parce que ñoo ko signé woon.
Jules, lii la olof naan rangooñu baadoo la day continuer di siim cere buur. Waaye gis nga lii duñ ko bàyyi mu sedd, nañ ko topp ba fu mu yam neex. Doon naa ci waxtaan ak Guèye, lii il faut ñu yóbbu ko ci yoon, ndax dafa neexul ay nit di liggéey ba mu yàgg nga jékki-jékki dàq leen ñoom ñëpp, daan ne amatoo loo leen faye. Nañ ko topp ba mu jeex.
Man maa ngi sa ginnaaw. Man moom affaire bi man yow te yow sax yow yaa ma tane, yow yaa ngi nii am nga sa jabar Rose mi ngi liggéey tey jii nii, lépp loo daan def boo ko deful tey mën na koo def, mi ngi gagné vie am. Mais man ci kan laa sës? Aw ma jabar, aw ma doom, maa ngi nii te sama famille dañ ma yaakaar quand même, jàpp ma ci dara, maa ngi nii aw ma fu ma jëm, damay xëy suba ba ngoon di wàññi poto yi ndax lan.
Doy na waar trop. Man daal man li ma lay wax rek, affaire yi dañuy dem ci yoon lijjanti ko ba mu réglé, su ko defee ñu am jàmm, su ko defee lii jóge fi.
D'ailleurs sax man 17 heures tey, 17 heures invité nañ ma rajo. Lépp laa fay wax tey, dinañ ma dégg lépp, du ma bàyyi dara te du ma ci nëbb lenn, parce que boo ko bàyyee nii sax ëllëg mën nañ ko def ñeneen, te buñ ko continuer def nii fan la réew mi jëm, fan la jëm?
Booy Jules, foofu nag dinaa am lu ma ci waxtaan ak yow. Gis nga boo demee rajo loo ciy wax lu ne na nga ànd ak dal, ndax fii Sénégal da ngay wax benn ñu waxal la fukk, te la nga wax ak liñ la waxal ça fait deux. Émission bi nag dinaa dugg incha allah woote wax ci li ma xam.
Ah oui, énervé tax sax man ngeen mën na, mais ana Rose?
Rose xëy na dem na clinique ba.
Man na vrai jaam la, man damay wax sama solo neex mooy doo laaj.
Waaye tàngaay bee la jàpp.
Mais nag Malick, dinaa la wax leen tey, gis nga Rose, jàpp ko sa fukki loxo ak juróom, ndax ku baax la, baax rek ci nga mën a gis koo xam ne xamoo ko xamu la, mu xëy di la waxal say ba sa baaxaay. Tey sama bàjjen dafa jóge clinique Rose, ndeysaan xamul ni sax Rose sama xarit, sama jabaru xarit la. Mu jóge clinique ba dikk, bi mu dikkee ne su mu toog après ci lay expliquer naan Rose, Rose, Rose ni mu ko doon toppatoo ci clinique bu Rose li mu doon def ci clinique ba, loolu dafa raar ci jigéen. Xam nga Rose waxuma la faj bi muy faj nit ñi rek, mais yërmande bi mu am ci nit ñi ak jàppale bi mu leen di jàppale ci dooleem, loolu rek sag la Malick. Ba tax na jàpp boo ko jàppoon na nga ko yokk, na nga ko dolli, dooleel ko mu gën a jàpp liggéeyam bi gën a xam nga.
Gis nga booy Jules, foofu nag dogguma la fi, Yàlla bu la Yàlla dog. Gis nga Rose li ko war rek la def, ndax moom moo opté métier mi. Kon nag bu demee ba ci def loo xam te nit ñaa ngi koy sant di ko gërëm, loolu dañ ciy sant Yàlla, moo gën muy def leneen, ndax tey jii day tax ëllëg bu jàkkaarloog nit ñi du sëgg. Mais nag sànq am na benn baat boo wax boo xam te ànduma ci yow, naan ay bu ma gisoon ku mel ne Rose, xale yu jigéen yi baax bari nañ, takkal te nga bàyyi sëy yi ngay def.
Saa bu sori foofu, foofu moom lay teel a dagg. Gis nga jamono ji nga gis jigéen bu mel ne Rose, c'est très rare. Bu ma ko gisoon takk naa bu yàgg, mais yow xam nga ni man ak samay engagement ak xam nga ni xale yi mooy loolu dañ may yokk joota rek, ma bàyyi ba après rek. D'ailleurs man damay ñëw dem sax préparer émission bi, ndax xam nga journaliste yi des fois lan lay tànc foo xam ne doo mën a génn, question yi ñu lay posé mënoo comprendre. Il faut que ma dem préparer ko, toog xalaataat ci bu baax pour ma mën leen a affronter.
Man daal émission bi dinaa ci dugg, dinaa ci wax, danañ xam ne ñun yëngu nañ.
Bon, du ma leen may lenn fu ñu baatare mu kupp tey, lépp lu ñu naqari woon dinañu neex tey ci émission bi incha allah.
Yàlla jàppale. Xaaral ma puusaal la, damay jënd war nga ci suuf.
Waaye man ni nga ma def nag.
Ma la def.
Yow man ma toog xaar la ba sonn, gisuma la. Yu yàgg nga woon ni ma dangaa feebar. Man la maa ngi lay xaar si hôpital ba, ñëwoo woote woo.
Gis nga li moo tax du ma sawar ñëw sa kër. Yow dangaa bëgg waxi hôpital, bul yaakaar ni yow amour boobu nga am ci hôpital la ci ñëpp am. Man bëgguma hôpital. Wuyu ma, kaa bi du lool de, bu ma wax waxu hôpital tey, loolu indiwu ma fi de, s'il te plaît.
Yow nga woo ma ni ma dangaa feebar.
Ba boo feebaree daal doo faj.
Bëgguma seringue, bëgguma xeetu perfusion, sama yaram da koy bañ. Bàyyi ma nii ma toog rek, maa ngi bien, maa ngi jàpp forme. Bu ma wax wax hôpital damay jóg ñibbi de, xam nga ma.
Waaye kii ragalul rek yow.
Ragaluma hôpital. Yéen li ngeen di def préparation yi avant sax ngeen war a piqûre nit, di ngeen waddal seringue. Seet si wuma la pour loolu. Toute façon xam nga ne man hôpital du sama yëf. Piqûre ak yi perfusion ak yooyu noonu moom merci rek.
Ragal doo nga la jàpp yow. Ragal doo nga la jàpp.
Waa baax na.
Ak ragal piqûre. Sa ragal gi daal doo si jóg.
Waxuma loolu sax, yow hôpital bi ngay forcer nit ñi, am na ko gën a yellool de. Ah waaw kay.
Ku gën a yellool?
Wax loo nag Malick.
Malick feebarul la, yow yaa woote di dangaa feebar. Ma dagg samay tëy au lieu que ma ñibbi, ñibbiw ma toog ci hôpital ba di la xaar, gisuma la, dégguma la.
Waa jàng léegi maa tane. Léegi parlant de Malick, yaa ma doon wax waxu ndeyale yaayam bi Pa Rose ba toogoo ni yàcc rek.
Yow tamit man de loolu duma ko def. Am goro bu baax nii. Xam nga kooku la ma koy pareel yow tamit.
Mais mère bi nag xam nga li tax nag ma lay wax, mère bi dama bëgg Rose, loo jàppoon mère bi nga gën ko jàppaat. Mère bi bëgg na la de. Yaayu Malick man gisaguma goro bu baaxee noonu ak goro kooba yi ma gis léegi nga xamante ni tàngal suuf teg ci seen jabaru doom yi rek lañ fi nekkee. Mais mère bi su dajeeg yow du la may sax temps nga ne ko mère jàmba sante wala ndax yaa ngi dégg Malick wa tout le temps Rose dafa baax, Rose dafa ne ah sama xarit. Waxuma dara fi nga képp Malick du Malick rek nga fa képp de, yaay ji tamit yóbbaale nga ko de, mère bi jox na la bopp de. Waxuma loolu, defal dara ci ndeyaleem bi. Te tamit ma dolli la Rose, loo jàppoon mère bi ak Malick gën koo jàppaat. Ñii bëgg nañ la te ay gor lañ. Gis nga baadoo la mooy wa def loo ko defal rek mu ne maa ko yellool. Waaye gis nga kiy taxaw tout le temps mu naan diw lim ma defal, diw lim ma defal, kooku ku baax la, ku am reconnaissance la. Moo tax nag mu bëgg loo leen jàppoon gën leen jàppaat. Loolu rek laa lay dénk te xam naa di nga ko def.
Yow loolu ngay wax nànk. Yaay Maal dafa baax ngay wax nànk. Kooku de baaxam. Foo ko natt rek romb na ko.
Non loolu moom xam naa ko.
Mère bi daf ma bëgg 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 miwu.
Ndeysaan.
Lu ne wax ju baax ju ne lay wax ci man.
Sama xarit bi dangaa féroce nag de. Te mën a sëy sëy bi. Waxuma loolu nag, loo koy waajal ci ndeyale bi. Ba defal dara de.
Bañaa def dara, kii dama ko ñemee bañ a defal dara. Baax la def. Baaxam boo koy wax doo fi jóg. Ni nga ko gisee noonu nag. Daf maa bëgg ba man daf maa sax jaaxal.
Lay man la gën a jaaxal. Moo tax nag gis nga Rose, mère bi loo ko téye ak doomam ji na ko yokkaat. Sëy yombul de. Te gis nga jëkkër nii ci jamono ji dafa nekk en rupture. Te yaa ma gën a xam xale jigéen kooba yii gaaw ci këf jëkkëru jàmbur. Sa bos damaa bëgg nga téye bu baax, téyel ma yaayam ji ndax nag lam lay gërëm moom moo raw Paris ak i làmpam. Bëgg naa daal fi nga jàpp nga gën a téye bu dëgër. Ah xamal lu ma la waxul baax na.
Baax yow de xam nga ni man duma koy baax.
Déedéet, nduru woo ma ko.
Man duma mos a ba xanaa di ko xëy di gën a yokku kay.
Ah
Dañoo baax rek, dañ maa bëgg nag.
Jeex na.
Mook doomam moom. Macha Allah.
Loolu laa bëgg nga toog gérer, bul déglu kenn, fi nga ko téye daal foofu la. Bégal sa jëkkër, déggoog ay mbokkam, loolu mooy sëy di amul beneen secret. Damay jóg nag waaj yàq waxtaan bi nànk ndax sa kanam gi gis naa la, sa gémmiñ tamit mi ngi raf ba tey pareegoo ci waxu hôpital. Te man moom loolu day yokk sama feebar, damaa bëgg nga jug ndànk gunge ma ma ñibbi ba beneen yoon ñu kaa ci leneen, dégg nga.
Waxi tàppet doo nga fi wax.
Waaw ba tey baax na.
Waxoo fi dara lu waxi ragal.
Damay ñibbi de toute façon.
Waa doo toog.
Damay dem, jógal gunge ma.
Doo toog ñu waxtaan ba si kanam. Ki lu muy yàkkamti nii.
Pour lan nga ne ma piqûre wala perfusion defuma ko, damay ñibbi, jugal jugal gunge ma.
Waa baax na.
Maman na nga def ak coono?
Maa ngi nii rek.
Naka tàngaay bi?
Tàngaay baa ngi nii rek.
Ah yaay namu naa la de.
Billaay maa danga maa bàyyi léegi de.
Waa déet, Yàlla tere yaay booy.
Ani Rose?
Rose mi ngi ci jàmm.
Mu ngi ci jàmm bu baax.
Mi ngi ci jàmm bu baax.
Ça va?
Ça va alhamdulilah.
Man dama la gëj a gis de.
Dëgg la dëgg la, xam nga yitte yi rek. Nekk di yéeg ak wàcc dugg ci yenn kii pour di wut lu ñu am, xam nga rek lépp lépp kenn mënu koo wax.
Waa tëdd bi nag moom pour lan la nag Malick nag yow tamit tëdd bi pour lan la?
Yaay booy billaay du tëdd rek la ñuy def ndax umpale wu la ne entreprise bi ma nekkoon dafa tëj, waaye boobaak léegi Maa ngi xar sama tànk tubéy, yëndalu ma, fanaanalu ma, fépp fu ma xam maa ngi fay dem. Waaye xam naa Yàllaa ko dogalagul, waaye xam naa dina baax incha Allah, ndax maa ngi si.
Waaye entreprise boobu bu tëjee am na leneen. Gis nga man mii sa yaay ba fi ma toll nii damay liggéey, kon liggéey warul laa mën a të an bu dul entreprise bi di leneen, parce que tëdd tamit yor soxna rek tëdd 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 baaxul de.
Yaay booy, xam nga boo gisee sax may gëj kër gi, xam nga loo xam si dama la ko tàmmal, su ma daan ñëw waxtaan ak yow bu may dem bàyyi fa dara. Xam nga boo demee ba amatoo ko, kersa dalay dal. Loolu rek moo tax yaay booy, waaye damaa bëgg ñaan yi nga daan ñaan nga gën koo yokk, donte say ñaan jugul ci man sax, say ñaan daal man laa gën a soxla, ndax Yàlla jeexul.
Ah, heure bu ma jullee dama leen di ñaanal, heure bu ma jullee maa ngi leen di ñaanal. Kon lii warul mën a tax ngay gëj kër. Ay jox-jox mooy lan? Man su ma amee dama lay jox, ni nga may joxee noonu laa la war a mën a joxe. Kon am na yoo xam ne rafetul. Man amul dara loo may nëbb ndax sa yaay laa. Su ma amee dama lay jox, su ma amul duma la jox. Man daal tëdd laay bañ di stressé wu, loolu laay bañ.
Yaay booy, man naa ne man ak yow sax liñ jillante ci kër gi bëriwul, ndax fan yëpp maa ngi wër fépp fu ma xam maa ngi fay dem. Xam naa nag daa sotteegul, waaye li ci kanam raw lay ba dina sotti bu neexee Yàlla. Sa ñaan moom mi ngi dal sama kaw bu baax, dina baax bu neexee Yàlla.
Yàlla baax na.
Ñaanal rek.
Borom karaw wu ñuul daal ñàkkul dara. Man daal tëdd laay bañ di stressé wu. Léegi man maa ngi nii di dem kër ga egg.
Waaw, baax na, xaaral ma gunge waale.
Góorgóorlu laa la wax.
Waaw, incha Allah, amul solo, xaaral ma gunge waale la.
Rose, dox nga tàngaay.
Ndaa gis nga tàng da koo def moom fan yi.
Mbaa lépp jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ana Malick moom?
Maa fa de.
Ah, namoon naa trop.
Maa la raw maman. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Yow dama laa seet si nag.
Ah, kontaan naa ci loolu.
Ci liñ doon waxtaane man ak yow.
Moom nga ma fekk nii ma di ko xalaat. Ndeyale dafa metti.
Torop sax.
Ak fi jamono ji toll nii. Ndeyale ku ko defal nit rek sonal.
Dafa metti torop sax. Ndeyale moom daa metti. Moo tax ma ni woon sax nag tey naa fi ñëw ba indi la li ma la doon ba gën a jàppalee rek.
Déggal ay Rose, ay Rose, yow mën nga ni doo sonn mukk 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 ci àdduna. Ah, yow liggéey ni mu mettee, bëgg a gérer kër ga, bëgg man lu ma ne suba ba ngoon jot rek nga ne ah, man jommi naa man.
Loolu moom moo ma war. Te yow xam nga ni lu ma la defalul rek dama koo yorut.
Déggal.
Te xam nga ni goro bu mel ni yow loo ko defal lépp doyul ndax dangaa baax.
Billaay Rose, li ngay def ci man doy na. Munoo maa yor yor sa ndey boole ci Malick. Malick moom ay waxam sax man waxuma ko sax. Munoon nga maa changé sama tur bii ndax xale yi bu ñuy doog a dugg mama lañ lay wax, bu yàggee ñu jaar sa tur te yow loolu dalagu la.
Dangaa baax rek.
Ndax sama digganteeg yaay sama digganteeg sa yaay yàqoo ci dara. Man mën naa wax ni sax man maa la jur, juruma Malick man.
Waaye yaa baax rek.
Ah waaw yow.
Yaa baax rek, lépp yow la, ndax tey jii mënoon nga koo yàq te yàqoo ko. Heure boo xëyee lu baax rek ngay dox sama diggante ak Malick, lu baax rek nga ciy wax. Tey jii nag mënoon ngaa def na goro yi tey yi heure bu ñu xëyee ñëw seen kër goro yi jaxase ba doyal delluwaat seen kër te defoo ko. Dangaa ñëw uuf ma man ak Malick yépp boole ñu yemale nag. Mën naa ne man li nga may wax ci lu baax sax wala li nga may digal sax defaloo ko sa doom Malick. Kon kay yow yaa baax.
Yow daal bokkoo ci gone tey yi, xale yi nga xam ne toi et moi la ñuy sëye boolewuñ ci seen goro dara. Bu demee nag ba tax ñu doot ko cee dugal, yow loolu dalagu la. Man daal li ma lay wax mooy dama leen di ñaanal rek, kontaan ci yéen. Yow moom mooy loolu, mention spéciale ci yow.
Dama ne yaa ko liggéey, loolu yëpp daal yaa ko liggéey. Waaw, ndax moom mënoon ngaa def na goro yi tey sëy seen sëy ba mu jeex ñëw sëy seen sëy yu goro yi te defoo ko. Kon kay mbaax gi ci yow la nekk.
Déedéet, loolu waruma, loolu waruma.
Man nag dama ne woon naa fi jaar rek pour indil la li ma lay jàppale ci sa ndey rek.
Déggatil, déggal lii rek.
Bariwul na, xeeb naa ko trop, 150 000 la.
Ah, yow kay ndeyale gi yaa ko def moom. Man de kon ndeyale gi bàyyi naa ko, yaa def yëpp. Man mi doon xalaat ci suba ba tey moo ma tax a taxaw fii toog fii ni tot di xalaat ndeyale gi.
Déggoo
Yow nga ñëw defar lépp ak jamono bi ni mu doyee waar.
mu yéen dama cee dara, xeeb naa ko trop ndax su ma sañoon 200 lay nekk wala 300.
Ay Rose, rus naa sax. Ah déedéet, déedéet, bu ko xeeb mukk.
Xeeb naa ko lool. Waaye yaa ma gën a xam li ci biir kër ga rek fayu jànq beeg yaa ma gën a xam ndox ak yooyu noonu.
Billaay xam naa lépp.
Waaye xeeb naa ko trop, su ma sañoon mu ëpp fii.
Ay waay, kontaan naa waay. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Yaa ko moom, yaa ko moom.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Jërëjëf.
Noonu la de, ñaani moom yokkal ñaani rek.
Eh, yow dangaa nobaate nag ba mu ëpp nag.
Yokkal ñu ñaani daal.
Dangaa nobaate waaye noonu la. Jërëjëf waay.